Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum patriote yi, dama bëgg a ñëw wax ci li xew démb parce que dama gis ñi ngi jubilé di jubilé di jubilé. Gars yi zen ñu ànd ak ñu calme tuuti parce que bu ñu demee ba dëkk boo xamante ni bu dëgg jubee ñëpp di tëb di dal, kon Sénégal yaakaar naa duñu àgg fi mukk abadan daay. Man damay ñëwaat nag ci li Cheikh Zayd waxoon rek, li mu doon naan boo àndul ak patience, àndoog dal, li nga yor sax doo xam lan la, li nga yor sax da nga koy perte, doo xam sax ndax nga perte ko. Macky Sall looloo ko dal. Sabassy Faye mooy ki joxe juge bi démb, joxe verdict bi ba ñëpp di tëb di dal, ak xaw ma madame Diop Gueye, procureur bi Dakar bi waxoon ni Sonko nekk ci dëgg ndax am na ñu gënoon a garaawle seen bos, ngeen bàyyi mu jàll bi ngeen ni du jàll. Ma gis ngeen ñi ngi leen di tàgg, c'est normal, ñu bëri leen di tàgg gauche droite, tàgg gauche droite, mais man Zey, man dama jàpp ni seen liggéey lañ def, c'est quelque chose de normal. Seen xaqulaay taalaa lañ xool seen diggante ak seen borom, ñu àtte dëgg, on avance. Pour man foofu la waroon toll Sénégal, dëgg la ñu àtte, on avance, kenn sax du ci waxaat tey. Mais buñ demee ba bu ñu àttee dëgg Sénégal di riir, ngeen xam ne Macky Sall ak système am ak gouvernement ñëpp war nañ leen dégager, ñu abal ñu ñu tabaxaat Sénégal. Sénégal da nga ko war a fondement ba pare. Macky Sall ñu delloowaat ko ni ko Yàlla kenn du ko tëkku, kenn du tëkku Yàlla. Macky Sall, Macky Sall dafa réer, ñi mu àndal réer, ñëpp réer. Mi ngi jéem a rawale Antoine Diome, na xamante ni CPI liste ba fa nekk yëpp Antoine Diome, Bassirou Gueye ba mu rawale bu yàgg, yaakaar dañ kaa fàtte, bu mu xalaat sax ni fàtte nañ ko, ak ay général Moussa Fall ak ñi ko jiitu, ñu turu ñëpp ne ñëpp assassin yi, ba ci ki ngeen naan sniper ñi rajo François Mancabou, Didier Badji, tout le monde, ñoom ñëpp mani ak ñi ñu rey 2014 ak 2021 bi ñi ñu rey ak juin 2023 bi ñi ñu rey, noonu xam ne mënu fi indi diversion jaar gauche signal gauche ba ñu fàtte ko, mënul ne. Nga xam ne ñi ngi ko teg, man chaque jour day mel lu bees sama kanam. Te bu Yàlla defoon Sonko président dina xam, Macky Sall dina xam ne dëkk boo koy tabax da ngay xool li yàq, ñi ko yàq, ci ñooñu ngay jëlee exemple, corriger leen ba ñëpp gis ni nekk te kii nii lay doxalee, ñëpp tegu ci yoon. Gouvernement Macky Sall mënu ñu fexe ba seen assassinat yi ñu fi def, seen dossier détournement yi ñu def, ba ñoom ñu bàyyi nguur gi noonu rek mu jeex. Non, non, du ay affaire fayante, ay affaire lu jaar yoon la. Population bi moo ko soxla, loolu la population bi di wër, kuy jubanti dëkk bi. Moo tax ñu xool président Ousmane Sonko ni kii yaakaar nañu, yaakaar la ñu am ni jub na, mën na ni jubanti dëkk bi. Mais affaire justice mënoo leen pexe ba duñu lijjanti dossier yooyu yëpp, jëlal kii yóbbu fee, génneel kii ci gouvernement bi, defal lépp, ñëpp tur yëpp a ngi fi, li fi nit def yëpp a ngi tegu. Te nag dossier Sonko bi suba démb yéen a ngi jugé gauche droite di jugé loo xamante ni man ba léegi fa ma newoon laa ne la somb affaire bi am ba léegi. Wallaay taala danañ fa delluwaat à zéro, lijjanti ko ñan ak ñan la, parce que dëkk boo koy defar il faut nga dem ca ñàkk a yàq, nga woo leen lijjanti ko ba ñëpp xam ne kii amul caaxaan. Un pays sans justice mook zéro yam. La force d'un pays, c'est sa justice. Démb ñu joxe verdict, ma gis ñëpp di tagg ñaari nit, femme bi ak juge bi. Man ma toog fi ma toog, j'étais nerveux. Man damaa ni ils ont fait leur travail, ils sont quittes avec leur conscience, fu ñu tëdd nelaw, waruñu leen woon sax tàgg normal. Te nañu dal gaa yi, li ma leen waxoon rek, mille et quelques cadres yi ne Pastef, membre exécutif bi, président bi moom mi ngi taxaw, public bi ñëpp nanu gën a def bloc wan ne Macky Sall on est majorité au Sénégal. Moom loolu lay bañ a dégg, loolu lay bañ a gis, ni ko Casamance wane ni on est là, yi région yëpp noonu lañ ko war di wane carrément on est là, mu xam ne kii. Parce que fii tey dañu ma posé benn question bi may wane vidéo yi sama collègue yi, ñun ma yéen justice bi est rendue au nom de qui? Au nom d'une personne ou bien au nom du peuple? Man leen la justice du Sénégal est rendue au nom d'une personne, Macky Sall. Mu ni mais loolu amul fenn ci àdduna, même pays dictature yi sax carrément justice bi dañuy xool population, bu ñu gisee un tiers yi d'accord ñu sax ci li ñu changé que lu ñu bëggoon def. Même nit criminel sax bu ñu ko bëggoon tëj, amuñu luñ leer, ñu bëggoon ko tëj, population ñoo xam ne d'accord ñu, dañ koy annuler. C'est comme ça ça se passe dans tous les pays démocrates ak pays yoo xamante ni dañoo jub. Man leen Sénégal ana jub ba ab juge bu àtte dëgg Ñëpp di tëb di dal. Ma ne ko sama waa parti ñëpp a ngi jibili tëb di dal. Ñu may naan yow Fall kontaan ma ne kontaan pour lan? Nit ki def dëgg may kontaan, digganteem ak Yàlla la. Ma ne normal yoon la def. Ma ne kon nag ñooñu Yàlla na leen Yàlla taxaw. Macky Sall day mel ni day fàtte Tancredo Neves, président Brésil ba. Waxoon naa leen ko fi, tëkku fi Yàlla nan ko ay 500 000 personnes dañ may votel, kenn mënu ma tee falu. Yàlla ni ko waaw, dama lay fal kay. Yàlla fal ko, deful serment, Yàlla rey ko. Thomas Andrew bit ki defar Titanic niw fi Titanic, man bu ma ko defaree, Yàlla bu doon wàcc sax gisuma lu mën a diigal sama bato bi. Yàlla bàyyi ko ba mu defar ko ba lépp normal, mu diigal bato ba. Titanic diigul. Mu yóbbuwaat leen ci Yàlla. Dem leen ci sóoratul Baqara, ngeen dem ci sóorat 86, wa samaa wa taariq. Foofu Yàlla mi ngi wax ñi ko doon tëkku fi muy naan innahu akiduna kayda wa akidu kayda la ci Yàlla teg. Nee na innahu akiduna kayda. Xam nga mooy lan? Boo koy expliquer résumé, mooy fa ngeen di comploter, fa ngeen di toog di nas seeni pexe naan diw dinañ ko lor, diw du bokk élection, diw du lii, diw du lii, diw du lii, def leen lii, def leen lii. Voilà, je vais ngeen di jël yéen ay décisions yoo xamante ni sama décision la man Yàlla. Xam nga lu ci Yàlla tontu? Dem innahu akiduna kayda. Yàlla daal di wax akidu kayda. Yàlla da leen nii est-ce que da ngeen a fàtt li ngeen di nas yëpp man lay neex, man Yàlla mu am wala du àddu. Macky Sall day fàtte ni li muy def yëpp day neex kenn mu àddu te jël place Yàlla. Yàlla dalay bàyyi nga defar ba yaakaar yow yaay king bi, buy dal sa kaw doo ko sax xam. Yow nit koo jël naan da nga koy puni, sànni ko ca xaj. Yow kooku nga dem yóbbul ko sa noon numéro 1, nga ni Sonko sa noon la, naan ko jugel ma ko. Kooku ni bu dee dëgg rek laay àtte, àtte naa dëgg, te yow dëgg ngay bañ. Moo tax gars yi nanu àndaat calme tuuti, déglu président Ousmane Sonko, te remobilisation bi nag gën a pare. Gars yi, waxoon naa leen sama vidéo, benn vidéo, man leen Macky Sall datu xeex ba lay bañ mooy décembre. Te wax naa leen ko, man leen période bi période naxtaan la, te ñi ngi naxtaan ak moom carrément. Nanu continuer, dinañ defaat recours. Xool leen Macky Sall ni ko Sonko sauvé. Macky Sall ñu ne 1000 milliards ya Covid, Sénégal yi naan suñu milliards du res, réunion yi Sénégal di commencé riir. Mu ni gars yi génne leen jugement Sonko bi, yëngal leen dossier Sonko. Gars yi yëngal ko, gars yi fàtte la leen. Courant bi yokk na, ñëpp a ngi jooy naan ana courant, ana courant. Mu ni uma jugement Sonko yëngal leen ko. Boo waxee ci pétrole bi wala inondation dara, mu ni yëngal dossier Sonko. Macky Sall moom bu jullee dafa war a sax sant Sonko, ndax lu mu bu Sénégalais yi bëgg a aalu, prix yi dafa yokk ba pare, nekk président bu mën a fen boo xamante ni ñaar bii mooy deuxième fois muy naan location kër yi dañ koy wàññi ratatatat. Ana location kër yi? Nu ma la wàññi de, mais courant ba la leen sax doole yokk. Pour te dire, il est très nul. Fii Émirat, ma wax leen nan lan defaree seen courant. Soo waxee ñun daa bëri pétrole ak gaz, pétrole ak gaz laalul courant bi fii Émirats arabes unis. Man ci système bi laa ne, au cœur du système. Émirat danoo dem ba ci désert bi, ñi ngi ak désert non? Sénégal it am na àll. Émirat am na naaj, Sénégal am na naaj. 800 mètres, xam ngeen 800 mètres, presque 1 kilomètre yu manqué 200 mètres. 800 mètres boo ko doon daw ngay xam 800 mètres et 400 mètres de large la ñu def ay panneaux solaires ci désert bi. Am benn machine bu koy upp bëccëg bi, mooy ñëw romb, nettoyé ko, delluwaat. 800 mètres laa wax nii. Courant bi mooy alimenté lampe yi nekk ci mbedd bi yëpp ak climatiseurs yi nekk ci kër yi partout. Te dañ kaa def ci secteur yu nekk ci Émirat. Chinois yi ngay dem ñu jaay la say panneau solaire, nga def ko, wut seen kan di centre électrique, jël Sénégalais yi Sénégal ñu fay liggéey. Région bu ne nga def benn côté, jël Sénégalais yi ñu fay liggéey. Courant bu la neexee sax Sénégal ak naaj bi ñu am courant, ko doon fay 100 000 di fay sax 10 000 wala 15 000 francs. Mais c'est des nuls. Ku nekk yaa ngi wut marché boo xamante ni woyofal bi wër na ma am na benn ministre wala dara bu ciy am pourcentage bu bëri. Tey xaaral ma yem foofu sax ba ñu dugg ci technique trop. Wasalaam sama gars yi.